Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi ñuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi di Sénégal ak ca bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla suñu Borom mu boole ñuy jégal. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mbooleem kilifa yi diine yëpp. Mbokk yi, di leen ndokkeelaat ci bis bu mag bi nga xam ne moom lañ génn, muy 18 fan ci safar, di bisu màggal Touba, di bis bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo santaane képp koo xam ne mbégam mooy sa mbégte, bis bi su del seetee ci àddina nañ ko ci santale Yàlla. Loolee nag mu mel ni amal nañ ko ci atum 2023 bi mu dëppoo nag le 4 septembre, doon 18 fan ci safar 1445 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu màggal ko, santaat bu baax a baax Yàlla suñu Borom mi ñu may ñu fekkee ba dundal ko, xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Màggal Touba événement la boo xamante ni dañ koy dundal avant, pendant et après, muy événement bu mag a mag boo xamante ni comité d'organisation bu màggal bu Touba ci njiital Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir ak mboolem commission yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bu ni mel, dañ ci def liggéey yu am solo. Ba tax na ginnaaw màggal gi ñu fas yéene amal jotaay boo xamante ni dañ koy seq ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, mi nga xam ne moo jiite commission culture ak communication ci comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba, ngir ñu ñëwaat nattaat li nga xam ne moom lañ def ci Magal Touba édition 2023 bi ci fànn yu wuute. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la masaw coono, ndax màggal gi li ñu door jugee rek gis nañ coono yu mag a mag yi nga xam ne daj ngeen ko ci lépp rek ngir wasaare njàngalem Cheikhul Khadim, waaye taxawu ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox li nga xam ne moo gën ngir ñu mën a dundal màggal gi Touba Mbacké, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy gan ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay, di am mbégte ci ànd ak yéen ngir dikk ci xayma li nga xam ne moom lañ jot liggéey ci màggal gi, di ci comité bi liggéey ak li nga xamante ne bii moom la màggal gi làmb woon lépp. Ndax màggal gi, li nga wax léegi dëgg la, màggal gi dafa rëy, rëy na rëyaay boo xamante ne bii foog naa ne waxtu wu nekk rek dañ ko war di gën di saytu, di ko gën di xayma ngir xool naka lañ ci gën a mën a jariñoo, ndax njariñul kese la moom la feese namm biir ak biti. Kon aussi ginnaaw bu ñu leen santee nag yéen ci seen taxawaay bu rafet, muy mbooleem presse bi yëpp, ndax yëf yi niñ ko jotlee ren, xam naa ne du ma ne mus am de, waaye ren moom ñëpp nangu nañ ne jot na ci anam goo xam ne anam gu mat sëkk la. Di sant itam ki nga xam ne mooy doon liggéeyloo, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne moom mooy Sëñ Tuubaa tey jii. Waaye nag di sant surtout nag kii di Serigne Bassirou mu Cheikh Abdou Khadir, mi nga xamante ni moom moo jiite comité d'organisation bi, te bépp ndam bu ci am rek gannaaw Yàlla jëmmam a tax, ndax moom moo ci taxaw taxawaay boo xamante ne bii kenn ku nekk loo aajowoo rek, waxtu wu nekk na nga ko aajowoo noonu la ko joxe. Ba tax ba commission yëpp liggéey liggéey boo xam liggéey ba rafet la ci coordination sëñ Ousmane. Kon ñoom ñëpp ñoo mat a jaajëfal, ñoom ñëpp ñoo mat a sant.
Sëriñ bi, ku ne màggal Touba ne wàllum culture, muy li nga xam ne dafa jëm ci li ñu ko doon waxee ci jamono yu weesu, ci bernde yi nga xam ne moom la ñuy baaxee taalibe yi, muy xéewal yi nga xam ne ñi sant Cissé Lo moom la ñuy def, waaye bernde ruu yi da ciy am solo. Loolu ban liggéey la ci commission culture bi def ren ji ci màggal gi? Liñ ciy jiital rek mooy gis nañ Cheikh Mamadou Mountakha bañ defee déclaration màggal gi ci le premier safar, santaal ne woon na njàngal alxuraan gi te jiitaloon ko ci liggéey boobu. Ndax loolee wéeloon nañ ko ba ci màggal gi, ak lan lañ ci jot a liggéey ci wàllum njàngu alxuraan googu?
Waaw, xam nga benn rôle yooyu nga wax daa nekk li nga xam ne mooy li ci ëpp solo, ndax léegi beneen berne bi sax léegi yaatu na yaatu boo xamante ne bii daanaka bis bu set ci at mi ñëpp dañuy màggal seeni kër. Donc xewli sëñ moom noonu la toll. Waaye bis bu toll noonu boo ko wootee, ñu ñëw, sa ay nawle yëpp dikk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku ne aussi gis ne sëriñ bu mag bi ni nga xam ne noonu la taxawaay bi mu am Ci xam-xam nga xam ne man nga ne li mu bind, bu fekkee am na ku ko bind bariwul, wala boobu man xawma ko bind loo xam ne toll na li sëñ bi bind. Ku mel noonu nag boo koy liggéeyal, nga xam ne bañ ko jiñee ne ko da ngay jihaat, dama waxoon ñëpp xam nañ ko, damay jihaat, waaye nag ci ragal Yàlla ak xam-xam. Kon foog naa ne foofu mooy fa ñu war a insister, ndax loolu mooy li ñuy jariñ. Ba tax na comité bi jël wàllu xam-xam bi jiital ko d'abord ngir nit ñi jàng ci, ngir tasaare li nga xam ne mooy njàngale Serigne Touba ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak nag ci niti xam-xam yi nga xamante ni ñoom lañ invité ñuy dikk di ko fekke si. Ñu gis ne màggal gi dafa xat ci jëmmi bisu màggal gi ak sax fan ñu ko xaw a jiitu tuuti. Ñu ne kon loolu dañ koy tàmbali lu yàgg balaa màggal gi. Boo seetloo bu weeru teroo rek, ci fan njëkkee ci lañuy def conférence yi nga xam ne ñu ngi koy def ci penc yi ak Rawdu Rayaahiin di ko def ci penc yi. Yooyu ren ji jot nañ ko def. Boo seetloo itam bu weeru safar teroo rek, ci la mboolem jumtukaay yëpp, muy télévision, muy site, muy rajo, ñëpp ci la ñu commencé teg ay conférence yoo xamante ne bi ak ay waxtaan yoo xam ne mi ngi jëm ci sëriñ bi, jëm ci màggal gi, jëm ci lislaam rek. Kon yooyu dañ koy enregistré loo xam ne jiitu na màggal gi lu yàgg. Yooyu aussi liñ ci def bari na, bari na lool. Lépp ñu defe ko foofu ci Touba, dajale borom xam-xam yi, képp ku dikk ne damaa bëgg lu ma waajale màggal ci wàllu xam-xam, ñu ci thème sàngam laa soxla, ñu wutal la ñoo xam ne mën nañoo waxtaan ci thème boobu, nga seq ak ñoom jataay. Gis nga itam ci biir màggal gi ni nga xam ne noonu lañ doon defee ci conférence yi nga xam ne ci buñ ne suba la màggal ak ci bisu màggal gi. Loolu aussi bokkut ak plateau yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci kër Sëñ Tuubaa yi, bokkut ak aussi conférence yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ca fa naaree nekkoon ca héliport. Kon ay jataay xam-xam yu baree bari la. Même cérémonie officielle bi dañ ko tuddee cérémonie officielle, waaye boo dégloo discours sëñ Bass da ngay xam ne am njàngaleem kese la. Daanaka sax amul benn partie boo xam ne concerne na wàllu àdduna, lépp njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. Kon day mel ni màggal gi ca waajtaay wa, ca tàmbali ba banam jeexe, lépp xam-xam la. Loolu nag at yëpp noonu lañ koy doxale, te foog naa am na njëriñ loo xam ne indi na ko, am na loo xam ne aussi yokk na ko ci màggal, ndax képp koo xam ne màggal si nga, rawatina sax ñi nga xam ne ña nga toog seeni kër, ndax dañuy jot ay téléphones yoo xam ne bitim réew lay jóge fi doon, ñooy ñi gën a jariñu ci màggal gi, ndax ñoom dañuy féex, am jot toog mën a seetaan télé yëpp, dañuy baagante. Liñ ci xam sax ñun ñu ne ci biir liggéey bi daanaka duñ ko ci xam. Nga xam ne kon vrai ci dëgg-dëgg njëriñ lépp njëriñ kese la. Loolu aussi ñu ci sant nag waa Rawdu Rayaahiin ci seen taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la ak seen disponibilité. Ñu ci sonn coono yoo xam ne ñoom fi mu toll nii bu màggal jàllee rek tàmm nañoo waxtaane déwén yan thème la ñuy indi, ñan ñoo koy def, naka lañ koy defee, fan lañ koy defee. Fi mu toll nii ñoom bu ñu nopp rek commencé waat seen ay réunion ak mbooleem nag borom xam-xam yëpp ñi nga xam ne aussi bokkuñ ci Rawdu te itam di participer ci liggéey boobu ci anam goo xamante anam gu mucc ayib, anam gu rafet la, ci ak sellal goo xam ne gu mat sëkk la.
Bu dee lu jëm ci wàllu njàngu alxuraan gi, mel ni màggal gi tamit dañ ko ci dundal bu baax a baax.
Bu dee njàngum alxuraan mi, loolu boo seetloo bañ ko tàmbalee ëpp na 10 at. 2011 lañ ko tàmbali woon. Ñu ngi koy defee ci barabu jullikaay bi ci wetu armeel yi, waaye loolu dañ ko fay tëjee. Premier safar ci la daara yëpp di jàng ca seeni biiri daara. Buñ dee ne magal gees 3 fan, 2 fan, ñu jël leen nag dajale leen ci penc mi, ñu fay jàng 24 heures sur 24. Jëm njàngum alxuraan dañuy jàngale aussi ay xasida. Bu ne njàngum alxuraan mi, sëñ Xaadi Jaxate moo ko jiite. Bu ne njàngum xasida mi, sëñ Moussa Mbacké moo ko jiite. Buñ demee bañ ñu suba la màggal, ci ginnaaw tisbaar, diggante tisbaar ak takkusaan, ci la sëriñ Bass di ñëw saafonte ak ñoom, yeewi leen. Muy nekk aussi jataay boo xam ne jataay bu am solo la, ndax ci biir jataay boobu ci la ñuy joxe ijaasa yi nga xamante ne bii ñu mokkal alxuraan. Foog naa ne ren lañ fa joxe ëpp na ci su ma juumut Foog naa mën na 200. Te loolu la lim bu ndaw la rek ci daara yi nga xam ne ci Touba la. Ci jataay bi aussi lu yéeme am fa. Ci 2 minutes ca la ñu woo dong yëpp ñu wàcc kaamil bi ci 2 minutes, 2 minutes. Ndax kenn ku nekk daa am lu la sas, ñu jàngandoo ko. Xam nga kon bu ñëpp noppee rek kaamil bi jeex na. Noonu lañ ko organisé. Man loolu mosuma ko gis, mosuma ko gis. Même sëñ Bass wax ma ne lii mosuma ko teg bët. 2 minutes ci lañ ko def. Kenn ku ne laa sas dara, da ngay tàmbalee fii yem fi, tàmbalee yem fi, ñoom ñëpp ñu ñëw, ku ne jàngale la sas, kaamil bi jeex tàkk. Ci maanaam ci gàttal donc dañoo séddoo kaamil bi ñëw ci 2 minutes, kenn ku ne tare lañ la sédd, kon kaamil bi jeex na. Loolu bindoon nañ fi kaamil ci benn bis jëbbal ko sëñ bi. Foog naa ca kologu 2014 ba la woon. Bii yoon nag nii lañ ko defale. Loolu lépp di tegtale moom gi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom na nga alxuraan ak li ko ci Yàlla may. Jataay boobu aussi di jataay boo xam ne bu yitteel sëñ bi la, ndax day mel ne mooy lewetal lépp, mooy lewetal lépp. Nga xam ne kon màggal gi tey nit ñi sax duñ seetlu loolu. Feet la, bernde la, waaye buñ ne bernde danga ci am dég-dég bu yaatu. Bernde du lekk ak naan rek, du loolu dong, ruu yi ci la bokk. Kon loolu aussi ci bernde bi lay dugg, ci bernde bi la dugg.
Ba léegi ci wàllu googu muy bernde yi, bernde ruu yi, yaakaar naa njàngu xasida gi yëkkati ci lay bokk, ndax gis nañ ne màggal gi tamit ñu ci bëree bëri, moo xam jànkati aw yi la, moo xam ñi rajas la, moo xam ñi kuréel la, nga xam ne dañuy nekk ci li wër jumaa ji di ko amal. Loolee tamit dafa mel ni dundal nañ ko ci màggal gi bu baax a baax.
Même loolu day feeñ ci programme télé yi. Te boo xoolee plateau bu télévision def, bu tegee koo xam ne day def waxtaan, day gis mu jàkkaarloo koo xam ne day yëkkati. Loolu télévision yëpp dañ koy def. Foofu ma la wax aussi ne fa la ñuy tëjee njàng mi ci sëñ Moussa bu sëñ Mahamadan jiite ko. Foofu itam dañ fay waxtu wu nekk kuréel ya ñoom itam ña ngay jàng. Même gis nga guddi màggal gi, waa isbu yi ci bis bi ñoom itam dañuy fanaane jàng ba fajar. Keroog bañ jógee ca gan ña ay 1 heure 2 heures du matin la fa sëñ Bass dem toog fa, ñëw fekk tant bi fees dell, ñuy jàng rek, kuréel bu jàng ba noppi rek ñeneen di ko toog. Nga xam ne kon màggal gi dafa ci fànn googu dafa matale. Te loolu nag jàpp naa ne mooy li nga xam ne mooy li gënal sëriñ bi, mooy li gënal li ko gën a yitteel. Te léegi nit ñi suñu borom xettal na leen ci ba aussi mooy li gën a fonk ci màggal gi.
Ñu delluwaat ginnaaw tuuti ci conférence yi nga xam ne moom nga doon leeral sànq, muy waxtaan yu am solo yooyu, ndax dañuy gis ne dafay am thème yu am solo yoo xam ne moom lañ ciy développé. Ndax ginnaaw waxtaan yi, thème yooyu dinañ ko jël di ko xaatim, def ko ay téere yoo xam ne peut-être universitaires yi dañ ci mën a jariñu, ñi nga xam dañuy gëstu daañu ci mën a jariñu.
Waaw, boo seetloo yoonu murit ci boppam laa lay wax, ba 2010 jàpp 2011 liñ doon bind ci ay téere bari wutoon, bokkutoon ci suñu aada. Boo seetloo delluwaay bi, sëñ Bassirou la doon nekk wala sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, bari wutoon lool lool lool. Waaye day mel ne bi ñu commencé yii, li nga xam ne moo fi génn ci ay téere kenn xamul nu mu toll. Ñun colloque bu ñu def 2011 ba léegi, bu ñu def rek dañ koy tënk génn ci téere. Waa rawdu yi at mën nañu génne ay téere, parce que ñoom itam waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def dañ ko boole di ko dajale, di ko móol, di ko def ay téere. Luñ ci yem ci arab lañ koy génne, ndax waxtaan yëpp ci arab la. Waaye buñ noppee danañ fexe ba traduire ko ci français, fexe ba traduire ko ci anglais. Mu liggéey boo xam liggéey bu rafet la. Loolu aussi di encourager xale yi ñu gën a fonk xam-xam. Damaa dem Nabaxiya ay 2012 2013 Mauritanie, fekk benn xale bu dëkk Touba, ñuy waxtaan. Bi ñuy waxtaan mu ne ma: "Sëñ bi de, yéen a ma tax a ñëw fii, ndax taxawaay bi ngeen am ci màggal gi moo tax ma laxas jàng si." Kon loolu day am influence boo xam ne da koy def ci ndaw ñi, ndax ci kanam tuuti ku amul xam-xam dana jafe nga bokk ci yëf yi, ndax xam-xam moo la ci boole. Xale nag loolu ñu ngi koy xam, moo tax ñoom ñëpp fi mu toll nii ñuy dem di jàngi. Nga ne kon day mel ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def daa am dafa soppi environnement bi.
Ba léegi nit ñi, au lieu que ñuy jongante ci yenn yi, ci oto yi rafet ak ay terrasse ak, léegi nit ñi ci xam-xam lañ bëgg di jongante. Te loolu ci kanam tuuti dina fés. Loolu nag bu dee am ne xam-xam bi dikk, loolu mooy sabab bind téere yi. Waxoon naa ne keroog Sëñ Muntaxa moom ko wax ci làmmiñam, moo ne ma li nga xam ne am nañ ko ci pas-pas ak li nga xam ne am nañ ko ci taxawaay, bu ñu amee xam-xam rek kenn du ñu attan. Boobu ci université bi lañ doon waxtaan. Kon loolu tey jii ñëpp xamee nañ ko noonu. Moo tax téere yi moom bari na luñ ci def, lu ci ëpp dañ koy tënk ba du réer, bind ko ci ay téere, mool ko, tasaare ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen fàttali ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, di président commission culture ak communication bu comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba. Ñuy amal waxtaan rek jëm ci xayma jëm ci màggalu Touba édition 2023 bi. Sëriñ bi, màggal gi fu ne la doomu aadama di bàyyeekoo di ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, muy ci biir Sénégal, muy ci bitim réew. Ndax at mu jot ñu xayma limu taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bu sell bi. Ren tey ji, ren bu ngeen defee ab xayma, lan la leen jox ci nombre de pèlerins yoo xamante ñëw nañ ci Touba?
Waaw, xam nga loolu 2011 lañ commencé jàngat yu mel noonu. Parce que boobu dañ doon màggal rek am ginnaaw ba nag ñu ne kat loo xamante ne bii xayma woo ko ba xam naka la day saytu gi day jafe.
Dëgg la.
Ndax boo xamul ñaata nit ñoo fi ñëw, doo xam lan nga war a waajal ngir nit ñi buñ dikkee seen nekkin am ay jàppandal. Boo xamul màggal gi itam lan lay jur ci wàllu koom ak ci yan secteur lay gën a génne, doo xam aussi naka ngay jariñoo ci wàllu zahir ci màggal gi ak ñi nga xam ne ñooy homme d'affaires yeeg ñi nga xamante ne bi aussi dañuy yëngu ci wàllu koom ak li nga xam ne mooy réew mi. Ñu commencé woon ko 2011, defaatoon ko 2015, 2016. Ren itam ñu defaat xayma yi. Boobu Moubarak Lo moo ko defoon. Ren jii aussi moom lañ jëlaat mu def ko. Ci ñi gën a xereñ ci fànn googu ci Sénégal la bokk, suñu borom may ko ci loolu aussi ñëpp nangul ko. Bi mu ko defee, moom dafa jël juróom benn bunt la jël, juróom bunt la jël ci Touba yoo xam ne dañ fay jaar di fa duggee. Foog naa bi nga xam ne mooy Ngaabu ci la bokk, bi nga xam ne mooy péage bi ci la bokk, ba ca Daaru Musi ci la bokk, ba nga xam ne moo jógee côté penku ci la bokk. Noonu la ko def ba mat juróom bunt. Léegi bunt bu nekk mu teg fa ay enquêteurs, enquêteurs yoo xam ne 24 heures sur 24 dañ fay nekk. Bu kii ñëwee taxaw nangami waxtu day dem, keneen ñëw wuutu ko. Su ko defee képp kuy dugg si rek dañ lay compter, moo xam oto la, oto mag la, oto bu ndaw la, moo xam sareet la, moo xam jakarta la, képp kuy dugg si rek dañ lay compter. Loolu biñ ko defee, ñu ngi ko def diggante ajjuma ji jiitu màggal gi, def ko ci gaaw bi, def ko ci dimanche ji, def ko ci altine ji, ba wàllu 11 heures nga xam ne jàpp nañ di waxtu woowu ñu war a dugg si ñëpp dugg si nañu. Nga xam ne kon même defuñ ko sax une semaine à l'avance. Gis nañ ñi nga xam ne dugg nañu Touba ci dig-digal boobu mën na 5 875 000 yoo xam ne day tegal.
5 millions yu teg.
Juróom da nga naan 6 millions yu Ndax
ci manqué tuuti, waaw. Waaw, daanaka waaw, jege na ko, waaw.
Daanaka 6 million la. Loolu ñu jël ko méngale ko ak màggal gi dama tolloon 8 at ci ginnaaw. Ñu gis ne téeméer bu nekk yokk na 42, 42% de taux d'augmentation ci 8 at. Loolu di ñëw di firndeel taux de croissance bi am Touba, ndax Touba rek mooy dëkk bi nga xamante ne bii boo ñëwee di jël croissance bi daanaka jege na 20% ci ni nga xam ne noonu lay yokkoo par at. Nit ñi ni nga xam ne noonu lay dikki di dëkk si.
Croissance démographique.
Croissance démographique bi. Donc loolu di mbir moo xam ne mbir mu yéeme la. Nga xam ne màggal gi ren jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar te jaadu na ci wàllu ndox mi, ci wàllu assainissement bi, ci climat social bi nga xam ne mi ngi nekk ci réew mi ak coow yi nga xam ne moo fi xaw yëngutu yeeg yu mel noonu. Nit ñi mabbu ñëpp pour si Touba. Loolu day mbir moo xam ne mbir mu yéeme nga xam ne day mel ne Sëñ Touba ci jafe-jafe ci lay wane boppam, ci lay wane boppam.
Loolu defuñ ko ngir di ko puukare woo, déedéet, passé nañu foofu. Ndax Sëñ Tuubaa doon na tiitar. Sëñ Tuubaa doon na tiitar. Boo ko amee, boo jëmee tiitaru, da ngay ñàkk xorom, ndax munoo am tiitar bopp sëñ bi. Waaye dañoo am obligation, dañoo am warteefu xam li dugg Tuubaa nu mu toll, ba ñu mën a xayma lañ leen fay indil ci ay jumtukaay naka la war a day. Buñ ko xamul, dañuy continuer dem ay jafe-jafe. Bu ñëwee Tuubaa, la fay dugg ci màggal jege na 6 million ngi nit. Kon dañuy taxaw wax état Sénégal ne ko am na benn bis, am na ay bis goo xam ne 6 million ngi dana ñëw Tuubaa. Kon lépp loo fiy def, na nga ko natt ci 6 million ngi nit, wala nga xam ne boo ko defut ñëpp danañ am problème. Ñun loolu mooy suñu devoir, loolu mooy suñu warugar, lii la ñu ko defee. Mais ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, bu ñu xamul ñi fi dugg nu ñu toll, ñun suñu wàllu bopp bu ñu xamul ñi fi dugg nu ñu toll, yëf yi day gën di manqué di dem. Ndax lépp loo xam ne xaymal nga ko Touba, boo toogee diir bu gàtt Touba da koy weesu. Te jamono moo am foo xam ne fa la toll. Tollatuñ ci di lambatu ak dox doxinu gumba. Déedéet, loolu jamono da ko weesu. Ndax science ci bopp moo ñu indil ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam liy dugg si Touba ñaata lañu, xam aussi ñooñu lan la ñu war a aajowoo ci am ndox, lan la ñu war a aajowoo ci assainissement, lan la ñu war a aajowoo ci wàllu lekk, lu ñu war a aajowoo ci kaaraange, lu ñu war a aajowoo ci wàllu santé. Mais loolu boo amul xayma yi doo ko mën a génne.
Kon xayma boobu defuñ ko ngir leeral nit ñi waxoon ne màggal gi ren li ci teew ci doomu aadama daa bëriwut.
Xam nga daa am ñoo xam ne xamuñu histoire. Am na ñoo xam ne jàpp nañu Sénégal démb la tàmbali. Dafa am ñoo xam ne parce que amuñu culture, ubbikuwuñu, xamuñu lu bari. Malheureusement c'est comme ça, loolu mënoo ci dara. Ba ñoom lépp loo xam ne dikk na rek dañ koy méngale ak tey, mais ñun li ñuy def weesu na tey. Nee daal 12 at ci ginnaaw def nañ xayma bu mel nii, booba kenn waxu ci benn baat. Loolu moo lay xamal seen manque de culture bi nga xam ne ñoom moom la ñu nekk, te ñu war a dem jàng, ñu ubbi seen bopp yi, xam ne nit ñi am na niveau boo xam ne àgg nañ ba am na ñoo xam ne dépassé nañu ko. Mënoon nekk di liggéeyal Serigne Touba di am yeneen considération xam ne yaa ngi koy xool, doo ko sax bàyyi xel, parce que loolu dadul dara, loolu dadul dara. Kon ku jàpp ne am na leneen tax ñu koy def, kooku mooy ko xam da nga di 2011 la moo tax ñu koy def. Li ñuy def dañ ko teg ci xam-xam lañ ko teg, teg ko ci une base scientifique bu leer nañ ñi. Ma wax la liñ ci jublu, lan lañ ci jublu moo di ne wax ñi ñu ko seqal ne leen lii mënut a ñàkk Touba, lii moo tax ñu koy def. Bu ñu defoon xayma yi 2011, màggal du nekk jour férié.
Xayma yi moo indi jour férié bi.
Moo ko indi ci lu wér a wér, man maa la ko wax. Moo ko indi parce que xayma yi ci man la déparé. Bañ koy def 2011, avant loolu at mu yàlla sàkk ay nit ñooy dem ci rajo yi dëkk ci suñ nopp yi màggal Tuubaa yàq la. Ay nit ñoo ko daan wax ci rajo yi, man naan la diw ak diw ak diw, chaque année daa dem ci rajo yi di ko wax. Naa daa bari accident, xar yiñ ci rey, bëy yiñ ci rey, nag yiñ ci rey, liñ ciy dépensé yàq la, nangam ak nangam. Te booba parce que ñooñu gis nañ rek ne ñi ngi lewatal ay gàtt, gis nañ ne nit ñaa ngi dépensé, mais xamul loolu mooy doxal économie. Loolu moo ñàkk xam-xam gi ma la wax. Nit mënoo nekk spécialiste ci lépp. Wàllu koom day xam-xamu boppam, ay nit di ko jàng ba nekk ci ay docteur, comme ay nit ni ñuy jàngee ci wàllu wér-gu-yaram ba nekk docteur, comme ay nit ni ñuy jàng ci wàllu théologie ba nekk docteur ci wàllu islam. Kenn ku nekk nag bàyyee ko ak la mu xam, boo bañ a am problème. Ñun li ñuy def ci xam-xam bu leer nañ lañ ko teg, te xam-xam yooyu yëpp nag la ñuy boole. Ka nga xam ne moo dégg diine, dañ koy bàyyee diine muy waxtaan ci diine. Ka nga xam ne xam-xam màcc na ci wàllu docteur, professeur Lamine Gueye, nekkoon recteur université, nekkoon recteur université Bambey, nekkoon recteur université Saint-Louis, di taalibe sëriñ bi, far sax di taalibe sëñ Mountakha ci boppam, kenn gënu koo xarañ ci wàllu kër docteur wérgu yaram. Ñu jël ko jox ko unité d'alerte, ne ko saytu ñu wérgu yaram màggal gi. Noonu lañ jëlee yeneen docteur yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu koom, ñu ne saytu leen ñu koomu màggal gi. Ñu nii la ñuy doxee.
Waaye boo bëggee na yow ni man xam naa lépp, loolu da ngay juum. Man ngaa xam lii, waaye nag bàyyil sa moroom xam leneen, te la ma xam boo ko ci dëkkee rek da ngay indi jaxase, da ngay indi problème. Kon pour dul ci sa question, li ñu def am na fu ñu ko teg. Fu ñu ko teg mooy lan? Dañoo soxla xayma màggal gi nu mu toll ci wàllu zahir ngir ñu man koo waajal ba xam nañ ci war a indi naka lay toll. Nee naa léegi bu ñu defutoon xayma yi 2011, màggal du nekk jour férié. Ba ñu defee xayma en 2011, ci la nit gëj a taxaw ci rajo wala gi télévision ne màggal Touba yàqum koom la, déggatuñu ko. Ci la état Sénégal xam ne jouru màggal Touba gi dana ko indil koom moo xamante ne bii bu ko defee jour férié amul loo xam ne lu mu ci perte la, ndax bu ko deful jour férié kenn du liggéey, nit ñi dañ ñaan permission dem. Te màggal gi ci boppam bés bi lim ci récupéré ci ay taxes kenn xamul nu mu toll. Taxes plus de 40 milliards de taxes dañ ko.
Ah, loolu ci Magal Touba la am bi, bés boo xam ne férié la ba pare état bi di ci récolter lu toll noonu ci.
Du ma man booy déglu samay discours, du may wax ne du may dogu ci ne lii fii rek la am. Xam nga loolu daa wóorul, adduna dafa xaw a yaatu. Wax naa léegi ne kenn xamul dara. Man jàpp naa ne lu néew li ma xam bëriwul. Moo tax même su may wax yu mel noonu sax, même su ma tëj ay wax, dama naan ci li ma xam, ndax keneen mën naa xam leneen. Donc loolu mooy ak mandute, du dëgg. Donc moo tax yooyu moom du ma ci bëgg di dugg. Mais li wér moo di ne màggal gi bu ñu defutoon loola, kenn du ko def jour férié, parce que même bi nga def loi bi ci motif yi nga xamante ne bii moom la ñu sukkandiku ba indi loi bi, loolu lépp nañ ko ci indiwaat. Jour bi nga xam ne ñu ngi koy voté à l'Assemblée nationale, ay député dañu ma doon woo di ma laaj ay argument pour bu ñuy développer ak di wax naka ñoom lañ war a waxtaane. Nga xam ne étude boobu moom laa leen doon jox, di leen ko résumer ba ñoom bu ñu demee jël parole taxaw ci Assemblée nationale, dinañ xam yan argument la ñuy indi. Évidemment yooyu ay député ay murid lañu, suñu ay mbokk murid lañu. Maa ngi fàttali ku mel ne Aïda Mbodj, ku ci sonnoon la, wane ma ay yoonu yoonu yoon, kilifa moo ko waxoon wool Cheikh Abdou ngeen waxtaan ci. Daa nekk na biir Assemblée nationale di woote, di laaj, di argumenté, di ci dem. Donc te même booba sax moom bokkul ci pouvoir bi, nga xam ne kon nekkutoon aussi loi boo xam ne loi politique la, pouvoir ak opposition ñëpp àndoon maase voté ko. Kon yooyu mooy li am solo. Donc loolu di fierté boo xamante ne bii liggéeyu sëñ Bass la ci màggal gi. Kon ñëpp aussi war ko cee sant. Gis nga nag combat boobu moom la ñuy continuer, parce que dafa am loo xam ne tey waruñu ko taxaw laaj te teguñu ko fenn. Tey amuñu sañ-sañu ne nañ defar assainissement Touba rek ne cell, amuñu sañ-sañu ne nañ jokk ndoxum Touba ne cell. Da nga koy argumenté ci xam-xam nga koy teg, ndax ñi ngay waxal itam ay borom xam-xam lañu, ci ay programme la ñuy dox. Kon boo leen di wax ci ak nit nga mën a wax ak ñoom, ci nga leen mën a convaincre. Mais tey jii bépp bailleur ak fu ma nekk ci monde bi, même état Sénégal, loolu ñu ne kat fii 6 million nit dafay daje, kon nangam ji mënu fee ñàkk, fasaase dañ koy signé, xam ne lii mënta ñàkk. Kon loolu ci boobu esprit la ñu koy defee. Kon ñi nga xamante am nañ yeneen i xalaat, su ma sañoon ñu bàyyi yooyu, ñu xam ne màggal Touba dépassé na considération yi nga xam ne ñoom ci foofu la ñu toll. Yooyu ay tolluwaay la, fii at kenn dutu fa toll. Daaw tolluñ fa woon, ren ña nga fa, fii at kenn dutu fa toll. Te lii depuis sëriñ bi ba nga ni ñu ngi ci te day continuer dem, moo ëpp lépp. Ñun ñëpp moo ñu ëpp, ñun ñëpp dañ ciy nekk bu jógee fi, sunu njaboot ak sunuy sët ak continuer di ci nekk. Kon nañ ko préserver, xam ne ñi ciy liggéey xam nañu li ñuy def lu mu doon, moo tax ñuy sonn guddi ak bëccëg.
Sëñ bi, ñu gis ne màggal gi dafa bëri ay dimension: dimension sociale, dimension religieuse ak yeneen yeneen dimension. Ñu gis ne dimension sociale bi, màggal Touba événement la boo xamante ni tey mën ngaa gis ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk ci ay kuréel, duñ tuddante sax, mën a dajee Touba ci kanamu sëriñ bi, te buñ fa dajee daañu waxtaan. Nga gis tamit ñoo xamante ni dañoo nekk ci diine gi, peut-être bokkuñu ay gis-gis, ñu mën a dajee Touba ci ay jotaay. Loolu naka ngeen ko liggéeyee ba réussir ko ci màggal Touba gi?
Waaw, xam nga dimension màggal gi dafa bari.
Ñu ngi wax léegi dimension spirituelle bi, mooy jaamu Yàlla gi. Loolu benn ruu gi day dugg foofu. Kon te dimension bi, man jàpp naa ne mooy dimension bi cëpp doole. Am na dimension festif, mooy dimension bernde, rey nag yeeg yu mel noonu, dënale bi. Boobu aussi dimension boobu ci am solo la, ndax sëñ bi du ko cee defoon, tudd ko, tudd sax ne nag ci ginaar ba ci gileem, ci ni ko mag ñi nettalee. Kon loolu dimension bu ci am solo la. Mu dikk ci dimension sociale boobu nga wax, mais boobu dañ koy def benn étude d'impact. Étude d'impact boobu 2011, parce que nit ñi dañuy fàtte, mais defuñu rek impact ci wàllu koom. Déedéet, dañuy def impact ci wàllu koom, def impact mooy jeexit, def jeexit ci wàllu social, def jeexit ci wàllu diine. Jeexit ci wàllu diine boobu, sëñ Sam Bousso lañ ko dénkoon, moo ko defoon. Même téere ba moom ren imprimé waat na ko ba disponible encore ci marché bi pour ñi nga xam ne aajo woon nañu ko. Li nga xam ne mooy dimension boobu, gis nañ ne am na ñoo xamante ne bi juboo nañ Tuuba, am na ñoo xam ne juboo nañu fa, ndax dañuy bokk lépp, du ñu tuddante, ñëw daje fa, ñu defal leen benn tente boo xam ne fa la ñëpp di jëfandikoo. Ñu daje fa ndékki, daje fa añ, daje fa reer, ànd ak seen nawle. Dañuy xam ne fii ñàkk nuyoo amu fi place. Foofu la yëfe départ. Pour wax la importance bi nga xam ne am na ko. Bu doon ñooñu fa juboo dong benn yoon boobu rek la, day mel loolu doy na sëkk ngir ñu defoon ko. Ñu gis ne xeet yi nga xam ne ñooy daje, muy wolof, muy tukulóor, muy séeréer, muy njaago, muy bépp xeet ci Sénégal, ñëpp fay daje. Te buñ fa dajee itam, kenn du xam kii ban xeet la bokk, kenn du, en tout cas kenn du wan sa morom ban xeet nga bokk. Ñëpp rek dañuy dikk rek ngir jëmmi sëriñ bi, sant la ko Yàlla. Ñu gis ne ci wàllu politique, képp koo xam ne bokk nga ci parti politique ak bu mën a doon, danañ fa daje. Te bu ñu fa dajee itam, kenn du indi sa couleur politique ci màggal gi. Kenn ku nekk da ngay dikk rek sant la sëñ bi Yàlla. Nga xam ne kon day mel ne bu ñu xasee dugg si li nga xam ne moo ñu wuutale, muy différence yi nga xam ne am na suñ diggante, yooyu dafay jeex. Loolu nag mooy boole xol yi. Loolu nag moo ñuy jubale, moo indi li ñu woowe cohésion sociale. Loolu aussi mooy indi ak dal ci biir réew mi. Loolu moo tax ba Sénégal am na loolu mënu fee xew, ndax fi ñu daje day bari, te li ñuy bokk te mënuñu koo séddoo dafa bari. Moo tax même bu amee ak réeroo, bu ñu doxee tuuti rek dana am lu ñu boole loo xamante ne bii réeroo ga faw mu jeex, wala lañ bokk duñ ko mën a rafetal. Kon màggal gi boobu taxawaay la am ci réew mi. Nga xam ne kon bari na ay réew yoo xam tey am nañ ay jafe-jafe, muñ amoon bis bu mel ne bisu màggal Tuubaa gii, foog naa jafe-jafe dana jeex. Même wute yi nga xam ne dañ koy am sax ci diine, ci mazhab yi ak ci yenn gis-gis yi, association islamique yi dañuy ñëw, confrères yi nga xam ne bokk ci nañu dikk. Buñ dikkee ci conférence bi, kenn ko dañ lay jox kaddu nga exprimer mu wax la nga xam ne mooy sa pas-pas, la nga xam ne mooy sa gëm-gëm, la nga xam ne mooy sa gis-gis. Loolu di tolérance boo xam ne aussi dafay indi aw, day wane aw yoon woo xam ne mooy ni nga xam ne ñun noonu lañu war a dëkki. Kenn ku nekk war ngaa mën a am sa gis-gis te du yàq dara ci sunu jëflante, nañ ko war a rafetale. Te ku dem ko Sëñ Muntaxa ñi nga xam tey jii moo fi nekkal Cheikh Serigne Touba ak ña nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon, boo dikkee rek da nga xamante ne bii la na nga mel ak la nga gëm ak la nga indaale, bu dee pas-pas bu sell di lislaam rek, loolu moom dañ la koy nangul. Kon cohésion sociale bi nga xam ne màggal dana ko indi ci réew mi, loolu amul njëg, amul prix. Loolu rek jar na sax ñu defoon ko jour férié, bis boo xam ne Sénégal yëpp dañuy maase daje. Te étude bi génn na ne jour màggal daanaka boo jëlee Sénégal, 27% réew mi dañuy daje Touba.
Te 27% yooyu mooy 27% kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi. Kon foofu foog naa ne jafe-jafe bu mën a doon mën na faa amee saafara. Am na yeneen dimension, dimension diplomatique. Gis nga ñi nga xam ne ñooy dikk jóge ci biti réew ni ñu bare. Waaye tamit gis nga corps diplomatique bi, gis nga ren la fa daje, daanaka benn ambassadeur bu nekk Sénégal desut. Réew yëpp ñoo dikk présenté wu. Loolu aussi di loo xam ne dafa yokku maanaam Sénégal ni nga xam ne noonu lañ koy gisee ci bitti. Dafay defar deram, ndax ñoom bu ñu dikkee ay émissaire lañu, buñ delloo dañuy nettali ne ah, Sénégal day gis nañ fa loo xam nangam ak nangam. Am na boroom xam-xam yu rëy rëy, ñii ña nga jógee Californie, ñii ñoo ngi jógee Abu Dhabi, ñii fenn fu ne ci àdduna si lañ jógee. Ku ci ne bi ngay nuyu Sëñ Muntaxa da ngaa fóon loxoom. Ku ci ne bi nga koy nuyu ñaari loxo nga ko jox. Ku ci ne jox nga ko respect boo xam ne boo delloo, boo fonk du nit ku ñuul da nga fonk nit ku ñuul. Boo fonk du, boo xamante Sénégal am na ñu ci bari keroog lañ gëj a njëkk a teg seen tànk ci biir réew mi. Te yooyu buñ delloo tey ay junniy nit ñoo leen di topp. Am na ñoo xam ay millions nit lañu am ci ay followers. Ñu di leen topp ci réseaux sociaux yi. Commencé nañoo bind ci Sëñ Touba di leeral, di bind ci Sénégal di leeral. Kon loolu aussi amul prix même ci suñu deru réew. Nga xam ne kon aussi Touba loolu lay jariñ réew mi ci fànn googu.
Sëñ bi, ba léegi ni nga ko waxee noonu ci tarixa yi nekk ci réew mi, ñoom it daa mel ni amoon nañ taxawaay bu am solo ci màggal gi. Nga xam ne tarixa bu nekk ñëw nañ laatay màggal gi, ànd ak sëriñ bi màggal gi ba ni màggal gi àggee.
Délégation yi jege na 100. Délégation yi nga xam ne moo jógee ci kër diine yi.
Kër diine yi nekk Sénégal.
Jege na 100 boo ci boole association islamique. Maanaam genn kër gu mag desu, jóge nañ sax ba Mauritanie dikk teew si. Ñi nga xam ne ñoom lañ noonu lañ tolloon ci ay nit aussi jege nañ 400. Waaw, ñoom boo xoolee ñoom ñoo daloon ci kër Sëñ Tuubaa yi. Ñoom aussi délégation bu ci nekk am na jataay bu yaatu ak Cheikh Mamadou Mountakha. Sëñ Bass itam guddig màggal gi ñoom ñëpp dem na saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Ndax délégation yëpp dañuy daje ci kër Sëñ Tuubaa, dañuy daje salle bi, ci salle mag bi dañuy daje ñu def waxtaan. Daaru Manaan aussi dañuy daje ca salle de conférence ba ñu def waxtaan. Parce que seen taxawaay dafa rafet. Te dañoo bokk ci gan yi nga xam ne ci gan ñi gënal sëriñ bi lañu. Te nit ñi dikkee boo leen dee gis ñu jël kaddu ci conférence bi raw duy def, bu ñu waxee rek da nga xam ne ñii yéene ji nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Dañ ñoom ñëpp dañ ko jàppee seen yëfi bopp. Nga xam ne kon day mel ne sax même buñ ko tijji woon 100 % wala ne képp ku bëgg a dikk dikkal, la nga xam ne moo fa dikk ci ay délégation duñ ko attan. Waaye loolu dañuy yokk rek ndànk-ndànk incha allah. Lu dal di gën a yokk, délégation yi di gën di bari, ndax ñëpp bëgg ak lañ foo xamante ne bii màggal gi ren màggal gi léegi kenn bëggatu koo wuute.
Màggal gi kenn bëggatu ko wuute, ba tax na ay doomu aadama yu takkoo takku ñoom ñooy ñëw ci dëkk bu sell bi Touba ngir teewee bésu 18 safar googule. Ñu am mbégte nag di dalal ci plateau bi Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi jiite commission culture ak communication bu Grand Magal bu Touba, ci jotaay bi nga xam ne ñu koy amal di def ab xayma ci màggalu Touba gi ñu génn rek. Sëriñ bi, mu mel ni màggal gi, li ñu ko waxee sànq rek, lim bi ñëw bëri na, waaye des fois ñu nemmeeku ne da am na dina am ay accident, ba des fois am ñoo xam ne dañ ciy loru. Sëñ bi, ren donte accident yi mën nañ ne wàññeeku na par rapport ak at yi weesu, lan nga jàpp ne suñ ko defee accident yi dana gën a mën a wàcc, nit ñi di ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ci màggal?
Waaw, foog naa ne loolu ñu ngi ci aw yoon ci wàllu sécurité bi. Ndax ren boo seetloo, ñun dañuy teel a màggali, waaye am na ñoo xam ne ñëw nañu, mais dañuy wax ne ñu force de l'ordre yi dañ doon nekk ci yoon wi di obligé oto yi ñuy daw ndànk. Loolu jàpp naa ne ci li wàññi accident yi la bokk. Beneen cause aussi accident yi, donc loolu mooy vitesse yi. Beneen cause bi aussi mooy màggal bu ñëwee oto yëpp ay génnandoo. Ku denc sa oto sax nga ne peut-être at mépp dawaloo ko, màggal da nga koy bëgg a génne. Waaw, loolu aussi foog naa ne loolu nag bu fekkee da nga koo génne fekk gaaroon nga ko lu yàgg, wala xañ ne oto bi aussi musta daawul génn dëkk ba nga xam ne fa la dëkk, Nga bëgg xëy dawal ko 200, 300 kilomètres, mën naa indi ay jikko yi day daal di feeñ. Loolu aussi foog naa dina am loo xam ne dina ko yokk ci accident yi. Kon oto yi gën a baax, jàpp naa ne dana wàññi accident yi. Ñu gën a fonk visite technique yi, dina wàññi accident yi. Ñu gën a fonk aussi pneu yi. Nga ne kenn ku nekk balaa sa oto ñëw ci màggal nga def ko révision ba mu leer na oto bi mucc na ayib ngir mën a def 200, 300 kilomètres dem Touba aller retour te nga daw ndànk. Kon jàpp naa ne mesures yooyu bu ñu ko defee, boole ci nag ak itam dawalkat yi di dallu, dawalkat yi di dallu, parce que itam boo bëggee def Dakar Touba aller retour, ñëw dikk, ñëw dikk, ñëw dikk, nelawoo, noppalu woo, te nit du machine, da ngay dem ba boo moytuwut mën ngaa nelaw ci yoon yi, wala nga sonn, wala nga ma ngi noonu. Su ko defee aussi day indi yeneen jafe-jafe. Kon loolu surnombre bi itam nag moom itam day indi ay jafe-jafe. Ah, day ñëpp bëgg ñëw, ñëpp bëgg a ñëwandoo, waaye loolu surnombre boobu li ko mën a wàññi rek mooy oto yu baax yi gën a bari, ndax day mel ne oto yi doyuñu ngir transporter nombre bi nga xam ne mooy dikk Touba. Kon day mel ne bis boobu faaw nit ñi def surnombre, te bis bi nekkul bis boo xam ne xaj na force de l'ordre yi dañuy mën a téye oto yi di leen contrôler, parce que loolu aussi boo ko defee daan kenn du agsi. Donc moo tax aussi nit ñi day am loolu ñoom ñoo ko war a xam. Kon nag nañu daw ndànk, nañ fexe ba oto yi baax, chauffeur nañu noppalu, nañ moytu aussi surcharge bi ci biir oto yi. Lii bu ñu ko defee jàpp naa ne sunu borom mën nañoo suturaal. Waaye ren moom taxaw bi nga xam ne takk der yi taxaw nañ ko ci yoon wi, doon wax nit ñi ñuy def ndànk, dégg naa noonu lañ defoon. Loolu tax na ba accident yi wàññeeku na, donte nag am nañu ci loru, ñu di leen ñaanal Yàlla tey jàlli seeni bokk.
Sëñ bi, wax nga ko sànq, nee nga lim bi ñëw Touba bëri nañ bëri, waaye boo xam ne oto yi sax du leen doy. Gis nañ ren train bi ñëwaat na Touba ginnaaw ay at yoo xamante ni toogoon na ko ñëwut. Nga jàppoon ne suñ dolli woon train yi loolu dana ko mën a saafara.
Dama nekk solution, mais ren train bi 4000 personnes lay indi. Xam nga loolu dara. 4000 ci presque 6 millions du dara moom lay indi, waaye loolu ab tàmbali la. Kon tey jii train yooyu bu yokkoo, parce que dañ lay wax ne la tukkib saxaar foog naa ne mook avion mu mooy sécurité. Kon tey jii bu train bi yokku woon mën a indi lu baree baree bari, ban fexe ba mën a indi genn wàll nit ñi, accident yi dana wàññi ko bu baax. Mais ñoom def nañ effort, parce que ñu bari jàpp nañ train bi du dikk, fexe nañ ba dawal ko ba mu dikk Touba. Te bi mu jàllee maa ngi leen gis ñu naan nag fi ne amatuñ droit taxaw. Kon day mel ne ci njàmbaar googu gi nekkoon ak effort yi nga xam def nañ ko ba indi train bi, day mel loolu dañ ko bëgg a continuer. Waaw, ni ma dégg ñu wax ko, day mel ne ñoom loolu mooy li ñu bëgg. Te xam ne train bi day symbole, ndax train bi jàppal ne ci liggéey jumaay Touba la bokk, ndax tronçon bi nga xam ne mooy Diourbel Touba, loolu daa bokk ci bilan liggéey jumaa ji. Tey ji bu ñuy xayma xaalis bi ñàkk ci jumaa ji, tronçon boobu Cheikh Moustapha def ko, dañ ko jar a boole, ndax bu amutoon jumaa ji du taxaw, ndax dafa nekkoon condition ci lii liggéey jumaa ji ci ay matériaux mën a agsi. Kon loolu aussi daa am benn symbole boo xam ne am na, dafa amoon, dafa nekkoon ndamul yoon wi ba ca booba sëñ Modou da caa dugg ànd ak Abdallah doomu Cheikh Sidiya ak yeneen kilifa ak gouverneur général, ñoom ñëpp tey boobu yéegi duggoon ñëw fu gaar bu mu àgg taxaw, kilifa yi dugg bañ agsi Touba, ñu wàcc ci gaar bi dox wutal Daaru Xudoos. Loolu dafa nekkoon ndamul yoonu murit. Kon nag loolu waruñoo seetaan aussi muy taxaw. Loolu aussi di wane ni nga xam ne aussi yoon wi noonu la tàmm liggéeyee, nga xam ne maam gàllankoor buñ ko bëgg a teg rek dana jóg ci ak xereñam ak ci pas-pasam teggi ko ba gàllankoor googu moom bu soobee Yàlla day féete. Moo tax biñ ko nee train mënut a ñàkk, ndax bu train amut matériel bii dikk ci jumaa gi duñu am lu ko indi, mu ne ay ca bisimilah, nit ñaa ngi fi te pas baa ngi fi, kilifa gu nekk joxe mbooloo, ñu daal di tabax, ñu daal di defar raay bi, matériel bi dikk, ñu commencé jumaa ji. Kon dafa nekk lu am solo ci màggal gi. Train bi wërta yem ci màggal gi, war nañoo fexe ba aussi aji mu jot Ñi nga xam ne bëgg nañoo dikk sax, ñu wutal leen train boo xam ne da leen indi Touba. Te foog naa bis bu mel na mu war a mel, gis naa ko, rafet na trop, am na première classe, am na lépp, climatiseur rek lépp, am wifi. Loolu foog naa ne nit ñi buñ ko xamee, dana bari ñoo xam danañ bàyyi seen oto, jël train bi, dikk julli juma, wàññeekuwaat, te daanaka du am benn embouteillage, ndax dafa lay noppal. Fi mu boo tukkee bitim réew, même fooy dem train ngay jël, ndax moo gën a gaaw.
Sëñ bi, ñu mu waxtaanee lu jëm ci wàllum taw bi ak inondation yi, ndax gis nañ ne màggal Tuubaa ren wala at yi sax la ñuy wax dafay tombeek nawet, mu mel ne ndox mi ren bëri na lool. Bëri na ay wax yoo xam ne ñu ngi doon jóg ba nga xamante ni sax am na taxawaay boo xam ne état bu Sénégal ñu ngi koy taxaw ci dëkk bi. Keroog Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre mi jiite comité d'organisation màggal gi mu koy leeral, muy 45 milliards yi nga xamante ni état bu Sénégal jot nañ ko def ci Touba mu jëm ci wàllum assainissement bi. Tey ci wàllum assainissement la ñuy wax mu jëm ci Touba, fan lañ ci toll ak lan la ci état bi war a def ngir mën a saafara la jafe-jafe assainissement Touba?
Waaw, xam nga assainissement Touba dafay lu bari, ndax bekkoor daa amoon ci réew mi à partir de 1970 ba 2000. Sénégal li muy taw bëriwul, mooy at yi nga xam ne day dem ba wax set bët du sebbi. Am na fi ay 97, 96 yooyu rek, ñun ñëpp ñu ngi ko fàttaliku. Day dem ba wax set du taw, nga xam ne ñëpp dañuy jaaxle. Diggante boobu àll bi metti, yëf yi tar, mu am lu ñuy woy exode rural, parce que baykat bi bu nekkee ci àll bi te bayatut, kon amatul lu muy dunde, def fa dara. Kon jóge ci àll bi toxu ci taax yi ngir man fa yaxantu, day daal lépp intérêt ci moom. Diggante boobu ñu bari ci lañu tuxoo ñëw dëkk si Touba. Diggante boobu itam boo seetloo ci fin année 80 jàpp année 90 yi, ñu bare bare dañoo génn réew mi dem Italie, dem France. France yàgg nañ faa dem, mais surtout Italie année yooyu la xewoon, ndax boobu aussi visa yi xawoon naa yomb. Waaye ku génn rek la nga njëkk a def mooy tabax kër Touba, tuxal fa sa njaboot. Loolu tax ba dëkk bi fees. Comme bi ñu ñëw nag, fekk na ñu nekk ci bekkoor, doo tiit fu taa, doo tiit fu taawul. Nit ñi fu gën a jege rek mbaa fu gën a jàppandi rek ñu def fa kër, daal dafay dëkk. Fekk te foofa da caa bari barab yoo xam ne ay barabi ndox la. Biñ demee nag ba cycle sécheresse bi jeex, ba taw bi commencé waat à partir des années 2000, taw bi commencé bari, jafe-jafe yi daal di commencé juddu. Kon la ko jiitu, Touba soxla wutoon assainissement ci niñ ko gisee woon, nekkutoon, en tout cas jàmputoon. La fa amoon ci assainissement, Sëñ Saliou moo ko fa defoon. Bi jafe-jafe commencé juddu, président Abdoulaye Wade commencé assainissement Touba ba liggéey ci loo xam ne war naa toll ak 9 milliards. Di tax ma ne mën na 9 milliards mooy président Macky Sall ñëw, bor boobu la fekk ñu amel ko Henan Chine, mu liggéey ko te fayaguñ ko, nga xam ne booba ca lañ ko fay, continuer liggéey bi. Booba nag assainissement bi day daal di jàmp, ndax ndox mi dellusiwaat na, nit ñi dëkk nañ ci barab bi taw yi, assainissement léegi mënatut a ñàkk. Waaye fekk na Touba la fa dëkk kenn xamul nu mu toll. Wax naa léegi aussi dëkk bi ni muy yokkoo kenn xamul nu mu toll, màggal gi aussi kenn xamul nu mu toll. Kon jafe-jafe daal di commencé, ñu commencé investissement yi. Ca loolu la ñu wax ne def nañ ba def fa 45 milliards. Loolu boo gisee mooy bassin ya fa nekk, muy la nekk Kër Ñang, la nekk Kabbu, la nekk Dar Rahman, mooy station pompage yi nga xam ne ma nga fa. Moom itam la fa nekk ci station pompage bari na. Donc loolu yooyu mooy investissement yi nga xam ne def nañ ko fa. Am na ci bus yoo xam ne dañ ko suul ci suuf, muy tuyau yi 2 mètres sur 3 la, nit da ciy dox di dem. Donc loolu aussi manque fa ci investissement yi la bokk. Bari na foo xam ne danaa taa ndox, tey jii boo demee doo fekk ndox. Touba dañaa def plan Orsec, bu tawee ñaari yoon ñett. Ren amul plan Orsec. Daaw jéeg rek plan Orsec am na. Lu ministre de l'Intérieur dikk, bi mu dikkee ñu d'urgence ñu débloqué waat lu mat 23 milliards. Loolu mooy li ñu mujj def, commencé waat liggéey yi. Am na ci tuyau yoo xam ne mooy tuyau bi jëm Daaru Rahman, nga xam ne dafa longé tali bi, booba lañ ko fa dal def, yokkaat capacité bassin yi, Créé waat kër kàbbu, mais aussi yokkaat capacité de pompage bi, nga xam ndox mi ni muy dikkee, ni muy génne, dañ ko daal di doubler. Kon ay liggéey am na fa ci fànn googu. Liggéey bu dee 45 milliards, ñu def plan directeur de l'assainissement, maanaam xayma assainissement dëkk bi lan la aajowoo. Loolu jàpp na 170 jàpp 200 milliards mooy la dëkk ba aajowoo ngir assainissement bu baax. Loolu nag bu ñu fa defee 45 ak ña koy def, lu ñu jàmbaare jàmbaare, lu ñu góorgóorlu góorgóorlu, mënut a feeñ, ndax 25% la, 25% la. 25% mi ngi mel ne yow tey jii sa salaire ku ci daggoon 75%, da nga xam ne fayuñu la.
Waaw, wér na.
Loolu dama jox rek misaal moo xam ne mën nga comprendre rapidement. Kon loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne mooy bi am Touba. La nga xam ne moom la dëkk ba aajowoo ci assainissement moo bari, te loolu tànk defuñu ko ba mu weesu xaaj, jàpp nag di yéeg jëm 100%, na mu war a feeñe mënul nee feeñe. Loolu nag li koy saafara mooy ñu baral jéego yi, yokk lañ fay def. Loolu mooy ñaari solution yi. Donc baral jéego yi moo di ne ñu gën koo gaawal, mais aussi nag yokk volume d'investissement yi. Fu ñu def 7 milliards, 10 milliards, 20 milliards, tey ñu ne woon mënoon nañu jël 3 at, at mën nañu jël 50 milliards def ci dëkk ba. Bu ñu ko defee 3 at, problème bi jeex. Loolu mooy importance su xayma yi ñuy def, parce que bu ñu nee 6 millions dana fi dina ñëw Touba, kon dañuy xam ne assainir dëkk bi mënut a ñàkk. Kon ñaari am na solution, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ ni ñu war a def, xam nañ ni mu toll. Solution bi mooy lañ fa war a def, nañu ko jël ñu def ko fa ci nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a baree pour problème bi jeex, ñëpp noppalu. Kon day mel ne bu ñu war a def ñeent, benn la ñu defagoon. Kon dañu leen sant, di leen gërëm, mais nag di leen wax ne solution am na, ndax xam nañ ni war def nu mu toll, xam nañ ñaataa ko war a def. Kon solution bi ñaar rekk la, mooy jéego yi nañ ko baral. Li ñuy def itam nag di ko defandoo, muy volume d'investissement yi aussi na gën a takku, nga xam ne kon lu ñu waroon def ci 5 at, mën nañu lijjanti ba def ko ci benn at, 2 at, gën ngaa bari 3 at. Bu ñu ko defee diir bu gàtt, problème boobu dana jeex, nit ñi kenn dutu jàmbat, ñëpp danañ nekk ci mbégte, ñu nekk ci ndox mi ñëpp aussi danañ ci génn. Ndax ren ji ONAS góorgóorlu nañu. Góorgóorlu bi moo di ne même organiser nañ nit ñi ci quartier yi. Touba dafa am ñoo xam ne aussi ay association la nga xam ne naka jëkk dañ daan yëngu ci wàllu mbënn mi, ñu jël ay moto pompe jox leen, maire bi jël ay moto pompe joxe. Loolu sax moo wàññi yëf yi, nga xam ne dañ doon dugg ci koñ yi ak ci biir kër yi di pompe di génne. Buñ ko pompee tur ko ci mbedd mi, foofu aussi tegaat fa moto pompe yu mag, ñu pompe foofa yóbbu ci réseau bi. Ah, waa DPG yi ñoom itam jàmbaar lañu, ñoom am na moto pompe yoo xam ne aussi indi nañ ko fa. Man foofu ñu nekkoon ci Touba mosquée, kër ya fa nekk, ñu màggal ko dese 2 fan, dugg nañ fa ci ay kër yoo xam ne lañ fekk ci am ndox kenn xamul nu mu toll. Daanaka seeni borom ñenn ñi sax dañoo yéegoon ca kaw, ñenn ñi dañoo génnoon seeni kër, waaye dañ ko pompe ba mu jeex takk ba mu génn. Malheureusement bi màggal gi ñëw fekk booba sax parewuñu, ñu ne ma kat sëriñ bi fii bu ñu fi amoon 8 fan dañ fi def liggéey boo xam liggéey bu rëy la. Mais loolu lépp ay jàngat lay doon ngir bu beneen ne danañu xam naka la ñu war a gën a mën a taxawee. Mais daal problème assainissement Touba moo di commencé nañu, def nañ lu bari, waaye li ëpp defuwuñ ko. Kon nañ baral jéego yi, nañ yokk lañ fay def.
Sëñ bi, mu mel ni couverture médiatique Màggal Touba dafa nekk lu am solo loo xamante ni dafa intéressé médias yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal ak bitim réew yëpp, ñuy ñëw di couvrir màggal gi. Gis nañ chaque année da ngeen ubbi benn plateforme boo xam ne ci la ñuy inscrire ngir mën a am accréditation. Ren ñaata organe ngeen accrédité ci màggal gi ak ñuy couvrir màggal gi seen xayma?
Li nga xam ne jot nañ ko man na 1562 demandes, 1560 ak lu topp moom lañ jot ci ay demandes.
Ñu bëgg couvrir màggal
Loolu bari na. Ñu bëgg couvrir màggal gi. Ñoo ngi nag ñëpp mënuñoo dikk, parce que mën nañoo jox ñëpp ne leen dikk leen, waaye buñ dikkee duñ am fu ñu leen dalal.
Te loolu aussi foog naa ne amul njariñ. Kon dañuy def ab sélection, jël ña nga xamante ne bii buñ dikkee li ñu bëgg danañu ko am, te itam ñoom du nekk ci condition yoo xam ne ñu metti la, ñu jël ñooña di leen. Ña ca des nag danañ mën a màggal si, waaye aussi buñ dikkee ñun suñu responsabilité ci ñoom du toll noona, parce que aussi booy jël itam da ngay jël loo xam ne attan nga ko. Te 1500 demandes xaw naa jege dayoo. Sax da ci am ñoo xam ne sax nag boo xoolee ba ci biir, daanaka duñ am droit sax ci def demande yu mel noonu, parce que duñu am benn mandargay nekk journaliste wala benn mandargay nekk en tout cas bokk ci presse. Nga xam ne même boo leen booleen ci presse bi, waa presse bi ci boppam sax ñoom loolu du leen neex. Ci biir loolu ñun dañu yemale suñu yëf officiellement ci 500, 500. Jàpp nañ ne bu ñu amee 500 journalistes mën nañoo couvrir événement bi ci anam goo xam ne anam gu matal lay doon, te ñun danañ leen mën a jël def ci ñoom la nga xam ne moo ca war ak lañ aajowoo lépp. Dinañ jéggi nag 500 yi, dañ dem ba 600, dem ba 700. Loolu naka lañ koy defee? Ci biir 500 yi da ci am ñoo xam ne buñ dikkee duñu dal ci comité d'organisation bi. Organe yu bari dañoo am ay njaatigi biir Touba, bu ñu dikkee dañuy dem ci seen njaatigi dal ak ñoom. Kon ñooñu dañuy libérer ay place. Place yooyu ñu libéré nag, ñun moom la ñuy jël nag jox ko ñeneen. Kon ñun danañ daloo 500 personnes, mais ñiy accrédité dana ëpp 500, dana jàgg dana mat 700 personnes yoo xam ne ñoom lañu accrédité. Jàppal ne 200 yi duñ dal ci ñun, 500 yi ci ñun la ñuy dal. Ñun ñëpp nag ñoom ñu couvrir màggal gi. Te loolu dañ ko fonk, ndax presse day partenaire ci li nga xam ne mooy li ñuy liggéey, ndax dañ ñu ne njàngalum sëriñ bi na tasaaroo, màggal gi na tasaaroo, communication bi na ci ñëpp jot. Loolu nag mënoo ko wax ba noppi di ginnaawal presse. Moo tax aussi presse ñu jël ko def ko un partenaire privilégié. Lépp lu ñuy def ñu boole leen ci, di waxtaan ak ñoom, di saafonte ak ñoom. Te loolu am nañ ci yeneen xalaat yoo xam ne am nañ ko ba bu déwénee sax bëgg nañoo rencontrer même les patrons de presse, def ak ñoom séminaire, waxtaan ak ñoom, xool yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel buñ dikkee Touba, xool yooyu aussi yan saafara lañ ci mën a indi. Kon dañu bëgg partenariat bi dañ koy gën di pousser. Am na même ñuy proposer naan nañu wut ay maison de la presse. Loolu aussi foog naa ne yoon wi àgg na foo xam ne war naa maanaam ay këri boppam yoo xam ne bu màggal gee ñu nekkat journalistes yi nañ dem ñu dal ca kër gee. Loolu aussi parce que sëñ bu joxee ndigal rek, yenn cheikh si mën nañ ko tabaxal fu mu bëgg ak nu mu mën a toll ci étage. Te dëkk bi noonu lay mën a continuer di développer wu. Beneen bi am ci presse bi mooy gis nga ne lépp dañ ko liggéey te amuñu ñoom benn contact, lépp dafa jaar ci xarala yi. Loolu aussi nekk beneen innovation boo xam ne am na. Yow yaay dugg ci sa plateforme bi, bind, remplir, waaye boo dikkee da nga fekk sa lépp noppi, ñu jox la ko nga dem. Tey ñi nga xam ne ñoo gën a xereñ ci àdduna ci wàllu organisation ak wàllu naka la ñuy gérer presse bi, ñenn nañuy def nu ko raw ñun noonu lañ doon def. Te loolu ñëpp gis nga aussi cérémonie officielle, gis nga bracelet yi ñu leen joxoon, mu am ay QR code nga xam ne même day contenir ay information ci Touba ak ci Sëñ Touba. Loolu lépp ay amélioration yoo xam ne def nañu ko, te bu déwénee aussi danañ ko yokk. Bu déwénee même mën nañoo dem ba carte presse yi ñu bàyyi ko def bracelet yi, ndax moo gën a jàppandi, moo gën a dëppoo ak jamono. Te tamit ay information dañ ci nekk yoo xam ne boo ki tegee sa téléphone da nga xam loo xam ne sax jërul ngay dem di ko laaj, dem di def ay recherche. Donc daf leen noppal. Donc pour waxal ne la ci processus boobu la ñu nekk ngir di gën a taaral, ngir di gën a noppal nit ñi, ngir di leen gën di mettre dans de bonnes conditions. Donc pour aussi nga xam ne comité bi ñi ci nekk ay nit ñu xereñ lañu, ñoo xam dañuy liggéey di jëfandikoo les outils les plus modernes mu nga xam ne moo am ci àdduna si. Ku mel ne sëñ Abo yooyu moom moo koy saytu, waa secrétariat ñoom ñooy defal yu mel noonu. Waxtu bu nekk ñu ngi ne innovation yoo xamante ne bi ñëpp dañ ci kontaan. Te loolu defuñ ko rek ak commission communication, mboolem commission yi lañ koy defal. Commission bu nekk ca nañ koy saytoo danañ ci indi xarala goo xamante ne bii bu noppee ñëpp ci am mbég.
Sëñ bi, mu mel ni daanaka waxtu wi mat na, waaye ñu yëkkati plateau bi rek benn question boo xam ne day jëm ci comité d'organisation bu Magal Touba, ndax dafa am ñu jàpp ne des fois sax dañu koy laaj Ñoom dañoo jàpp ne Màggal Touba rek buñ duggee ci safar gi lañ koy tàmbalee waajal, wala bu Sëriñ Bass tàmbalee recevoir délégation yi lañ tàmbalee waajal Màggal Touba gi. Comité d'organisation nan lañ ciy liggéeyee ak nan lañ ciy liggéey ak état bi?
Loolu nit ñi mooy li ñuy gis. Mais boo jëlee rek wàllu commission communication ak culture, xam nga ne mënoo recevoir 700 nit ci 3 fan, 4 fan. Loolu dafa laaj waajtaay wu yàgg laaj. Nga jël wàllu sous commission culturelle, nga def 80 waxtaan ak lu mat 6 conférence, ak na guddeeg bëccëg nga dëkk ci plateau télévision yi ak site internet yi, mënoo ko def 3 fan, 4 fan. Donc am machine la boo xam ne tey màggal nañ ba pare, nit ñi bu ñu toogoo ba dallu, dañuy toog def évaluation màggal gi, naka lañ ko dundee, yan rëq-rëq la am, fan moo waroon dox te doxut, lan moo ko tee dox. Fekk booba commission bu nekk def na rapport am. Naka la ko saytoo. Loolu buñ ko joxee coordonnateur bi, ñoom ñu saytu ko, xool ko, wàccaan yi nga xam ne mooy kilifa gi di njiit li di sëñ Bass, ci lañu soo ko dajale de. Fan ñett yu ne da nga dégg ñu ne am na réunion comité d'organisation bi. Loolu ñun rek ñoo ko yëg, ndax ñun rek ñoo fay daje. Sous commission yëpp dikk, mbooloo mépp dikk teew. Ñu commencé def ay réunion ak administration bi, muy nguur gi. Boo gisee CLD bi, bu ñu waree ba am ay 15 fan njëkk yi ci lañu koy def. Buñ ca jógee, ñu demaat réunion ak préfet, demaat réunion ak gouverneur, demaat réunion ak ministre de l'intérieur, ñëwaat defar réunion Touba évaluation ak ministre de l'intérieur. Kon loolu mooy luñ seq ak nguur gi ci fànn googu. Geneen fànn gi ci sunu biir day am ay réunion intercommission. Dañ naan tey am na réunion boo xam ne concerne commission communication ak commission relation extérieure, wala ñoo tey am na réunion boo xam ne concerne wàllu santé, hygiène, assainissement ak wàllu commission organisation. Commission yooyu nga xam ne ñoom dañuy daje parce que seen liggéey am na fu mu duggante, ñu war koo texantal, war koo leeral, yow fi nga tàmbalee, yow fi nga yem, lañ war a ànd, naka lañ koy ànde. Commission réunion intercommission yooyu aussi dañ koy def ci teewaayu coordonnateur bi ak ci teewaayu secrétaire général. Kon pour wax ne la liggéey bi liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu la, mbooloo mënul jeexit moo ci nekk di ci liggéey. Boo jëlee rek aussi commission culture ak communication, moom laay joxe exemple bi. Tey ji am nañ juróomi sous commission ci biir sous commission yooyu. Sous commission boo ko dem lu gàtt gàtt mën nga caa fekk lu mat 30, 40 personnes boo demee ci intique. Mais ñëwaat ci commission bi yore wàllu hébergement ak restauration bi sëñ Modou Mbacke yor, moom itam da nga ci fekk lu mat 30, 40, 50 personnes. Ndax toggal 700 nit rek, wàññee rek ñaata wàññ lay war a nekk, dërële ba ñaataa koy def, oto yoo koy yóbbu, donc ñan ñoo koy taxaw buñ fa buñ nekkee 700 nit yooyu aussi fa ñuy nekk, ñan ñoo fay nekk di ko taxaw, di indi darab yi, di indi matelas yi, di indi ndox, nettoyer barab bi. Liggéey la. Li ñuy gis rek moo di ne ku toog télé bi rek di def ab conférence am wala muy def présentation, waaye fekk am na liggéey bu rëy boo xam ne moo nekk ci ginnaaw. Nit ñi lu mat 6 weer du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, lépp rek ngir bisu Sëñ Tuubaa bi mel na war a mel. Te itam loolu nit ñi dañ cee am mbégte. Mbégte la ci bu leen sëñ Bass tànnee dugal leen ci liggéey bi. Mbégte la aussi ñu gis ne moom mi nga xam ne mooy président bi jiitu du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, du noppalu. Muy mbégte encore ci ñu gis ne moom mi président bi lu ñu ko laaj nu mën a toll du ne xum, day génn joxe lépp ngir bis bi jag. Donc boo amee njiit lu mel noonu nag, bu fekkee dara ci ngor mi ngi ci yow, waroo noppalu. Lii mooy liggéey bi. Kon nit ñi noonu la ñuy liggéeyee. Te nag lañ cay dabb ak lañ cay bëgg lépp rek mooy ngërëmul ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Beneen bi li am ñoo xam ne jàpp ne lu dul jeex moo ci nekk, moytuma yi ngay dégg ak ñàkk xam fa la yem. Commission bi concerné, budget bi xam nu mu toll, xam nga ko, 30 millions.
30 millions. Ku la ko waxoon doo ko gëm. Li ngi ay centaine de millions la. Boobu culture ci la bokk, sous commission culturelle. Boo jëlee wàllu intique, ci lay bokkaat. Mu ñëw wàllu accréditation, ci lay bokkaat. Hébergement ak restauration bi, ci lay bokkaat. Doo xam nit ñi li ñuy liggéey, maanaam naka lañ koy réussir ak moyens yi ni mu day. Mais loolu warut a jaaxal kenn, parce que xam nga lu barkeel dafa gën lu bari. Te Sëñ Tuubaa ay mbirum dafa barkeel, dafa sekki ba noppi. Moo tax loo ci ànd ak pas-pas rek dafay daal di yomb. Commission yëpp ci condition yi la ñuy liggéey. Commission yëpp ci condition yi la ñuy liggéey.
Waaye sëñ, fu ngeen di jëlee xaalis?
Sëñ Bass mooy financé. Sëñ Bass mooy financé. C'est le président du comité d'organisation, moom mooy financé màggal gi. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Am nañu ko xamul ba léegi, daa mel ni.
Kon nañ ko xam tey.
Lu bëri ci màggal gi moom ci poosam lay génnee.
Moom mooy financé ci comité d'organisation.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ni tax nga ba ñu bëree bëri lu leen lëntoon ci comité d'organisation bu Magal Touba ñu xam ko. Mu mel ni li ñu cëraloon ci wàllu waxtu daa mat. Yan kàddu ngay yëkkatee jotaay bi?
Waaw, ni kàddu yi moom ay kàddu yu cant lay doon. Kàddu yu cant moo koy def nag ci turu sëriñ bi. Di sant mbooleem ñi nga xamante ne bii rek def nañ seen loxo ci màggal gi. Di sant mbooleem ñi nga xam ne aussi ñëw nañ màggal si. Di sant aussi presse bi. Di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon réunion yi ñu doon def. La ko dalee ca chef de village ba ci ministre de l'intérieur ak président ba nga xam ne moom moo ko santoon mu jiite réunion yooyu. Di sant mbooleem aussi kër diine yi ci li nga xam ne noonu lañ ñëwee. Di sant suñu gan yi nga xam ne ñu ngi jóge woon bitim réew, def ay 6000, 7000 kilomètres, ñëw ngir bésub Sëriñ Tuubaa bi. Kon daal kaddu yi moom kaddu yi cant la. Gannaaw buy sant la Yàlla sëñ bu pare, ñun ñoo leen di amee ak cant. Di leen sant nag yéen waa presse bi particulièrement ci seen taxawaay bu rafet. Ndax bari na foo xamante ne bii message bi àgg na fa, yéen a ko fa àggale. Loolu mooy li réalité. Ndax jumtukaay yi bu amutoon doo wax àdduna sépp di la dégg. Te léegi mën ngaa toog fii wax, nee naa ñu ne bitim réew ñoom sax ñoo ñuy gën a bàyyi xel, ñoom ñoo ñuy gën a seetaan, ñoom ñoo ci ëpp ay information. Yenn leer yi aussi parfois daf ciy baax. Parce que itam nag dañuy liggéey di liggéeyal communauté bi. Kon képp koo xam ne taalibe nga rek, jàpp nañ ne actionnaire nga ci. Te kon am nañu aussi obligation ngir leeral la, bu fekkee da ngaa bëgg ñu leeral lañ la war a leeral. Donc loolu lu jaadu la. Parce que nit ñi aussi ñi ci ëpp am na yàqkat gaa mënut a ñàkk, parce que 100% amul fenn. Mais li ci ëpp moom lu baax moo leen tax a jóg. Lu baax moo leen tax a jóg. Donc boo leen leeralee rek, bu leer ak seen bopp, foog naa ne dara dara nekku ci. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñu xam leen daal di ñaan Yàlla ñu màggalaat ay màggal yoo xam ne màggal yu dàq gi sax weesu lay doon. Donte du yomb nag, ndax màggal ren gi moom dafa exceptionnel. Ah, ci mbooloo, ci ay xéewal, nit ñi njàqare ñu amoon, ñu dem, waaye kenn ku nekk màggal nga ba desal. Loolu rek sant Yàlla rek.
Alhamdulilah. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite commission culture ak communication ci comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba. Moom lañ doon dalal tey, doon waxtaanee ak moom ci li nga xam ne moo jëm ci bilan Magal Touba édition 2023 bi. Indi na ay leeral yu am solo, waaye sëriñ bi, yow it dañ lay santaat bu baax a baax, ñun di la gërëm ci turu presse bi yëpp, ndax yaay suñu njaatige ci comité d'organisation bi. Gis nañ ubbeeku gi, gis nañ tamit jàppandal gi ci liggéey bi nga xamante ni kenn ku ci nekk waxtu wum la yittewoo da nga ko taxawu ba la nga xam ne moom la yittewoo ci wàllum tasum xibaar ak communication bi mu am ci lu kawe njortam. Ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm, waaye di sant tamit président comité d'organisation muy Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir ci liggéey bu am solo bi nga xam ne réussiraat na ko ren ji ci atum 2023 bi, nam ko daan réussir ci at yu weesu, ànd koog mboolem commission yi nga xam ne ñoom la bokkal comité d'organisation bi, nga xam ne liggéey bi ñuy def Cheikhul Khadim lañ koy defal. Gis na lépp, incha allahu rabbi. Ñuy sant tamit mboolem ñi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi, ca bitim réew, ci mbooleem plateau yi nga xam ne àndoon nañ ko ak yéen ci wàccaay wi ci màggal Tuubaa gi bii nekk après màggal, muy bilan bi.
Ñu santaat leen bu baax a baax, gërëm leen, ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des mourides, mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ñu yàgg ànd ak moom màggal Tuubaa yi. Sant mboolem kilifa diine yëpp, ñaanal leen ñoom ñëpp, ñaanal mbokki taalibe yi, waaye ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci yoon wi bi ñuy ñëw ci màggal Tuubaa gi, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, tàbbal leen àjjana ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ànd waajal gàmmu 1445 ginnaaw gàddaay gi, datum 2023. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.